Xanaa dañu si sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla fanam gudd te mu yàgg def geste mu mel noonu, ndax nit di def lu mu xamul. Wally, il est né social, dafa baax. Gannaaw bu suñu Borom dogalee Thione Seck jur ko ak jaaga, muy jullit, di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, di Baye Fall. Li muy def ci lu baax, xëj na lii moo fës ndax lu mënul ñàkk la, mais maa ngi lay leeral ne di la xamal ne ku baax la, ku mun def lu baax la. Yàlla sunu Borom bu la joxee booli da la séddaloo. Booli nag boo koy séddalee da nga yor cumwaar gu mag. Am na ñoo xam Yàlla da leen jox palaat di leen séddale naam, waaye moom Yàlla daf ko séddaloo mu jox ko booli ci misaal. Donc nag geste boobu mu def, Yàlla na ko sunu Borom fay. Musique bi dafa judd fekk ko fi, ndax bàyyi musicien la, mais Wally nag avant muy woy dafa am fu mu jaar. Nekk na marchand ambulant, daan na dugg ci kër yi def promotion, nekk na Colobane, nekk na mécanicien, nekk na footballeur. Mais sunu Borom moo dogal ne ko sa papa li mu doonoon doon ay maamam mu Lat Diop Degen Mbaye, loolu ngay def, mu boole social. Yàlla sunu Borom moo def Wally am xol bu laab, xol bu set, di ko baax. Sénégal gi ñu ne Wally mën naa nangu ku ko mag ak koo pële, waaye ku gën gisuma ko. Dina ma bokk ak moom de, dama ko xam de fond en comble. Donc su may wax ci moom, damay wax lu ma xam, lu ma dund ak moom ak yéwén. Yàlla sunu Borom mooy tàggat doomu aadama, dox la wërsëg, loolu day def lu baax. Man xam naa fi Sénégal ñuy def lu baax comme Wally. Da fekk ne musique boo koy def, foog mu ànd ak coow, foog mu ànd ak buzz. Mais Wally bu sañoon tey geste yi muy def, barke Cheikh Ahmadou Bamba, kenn du ko yëg, kenn du ko xam. Wally dañ daan jouer ba pare, boobu mu ngi dëkk Ouest Foire, dëkk Nord Foire. Bu soirée jeexee, mu ñun ñi ñëpp ñu yeesal ñu suñu kër yi, sol capuchon, dem fan di wër ci hôpital yi. Am na ñoo xam ne Wally moo leen di fay location. Dañ ma koy wax te Wally mosuma ko wax. Mu ngi def lu baax ci doomu aadama yi ci li mu mën, te nag ci ay mbokkam la ko njëkkee. Du sàmba àllaar de. Dañ koy ñaan nag Sénégal gi mu ne, Yàlla na ko fi Yàlla may lu jiit lu kawe njottam ci musique.
Wally moom vraiment moom nit ko baax la moom. Daf fi ñëw fii di ñu nemmeeku, def lépp, yëgul boppam, yëgul siksi, yëgul dara. Daf fi ñëw fii kaf ak ñun, fo ak ñun, ay fet ñun jot te mu doon daal nit ko simple. Fuñ ko romb ne ko Wally taxawal, loolu rek sax la ci ñun, dafa neex ci ñun. Wally moom dañ koy ñaanal rek te xam ne moom yow bu defee loolu moom defat na lu mu mën, ndaxte moom bu ko defee tamit duñ ne bulet, ndaxte yàgg na ko def ba muy xale la ba léegi. Xam nga moom nit moom yow boo nekkee ci dara, nit ñi yow yaakaar le ko yow di leen ko defal rek saa su ne. Voilà, nit ki moom mbaax rek moom solo ci àdduna. Boo fi nekkee loo gis rek dafay jeex, lu dul jeex amul.
Ah, loolu du ne gulet quoi. Wally Seck moom yàgg naa teral man la sama waay ay doomu aadama yu ñu xam ak yu ñu xamul. Moom xol bi dafa rafet dèjà, moom xol bi dafa rafet, bu buggul sax kuy jàmbat. Bu toogee dégg kenn kuy jàmbat sax, dina woo kenn sax jox ko ne ko joxal ma kee. Comme loolu dañ koy gën a ñaanal daal, Yàlla bàyyi ko fi, li mu mun ren déwén bii di ñëw mu ëpp waaye mu gën kaa mun. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram. Ñun daal kontaan nañ ci loolu quoi. Depuis bi ma yëgee loolu ba léegi moom dama kontaan. Suñu cousin la, fàttewuñu boobu ba léegi. Ñoo bokkoon benn néeg di tëdd at moom. Xol bi rafet na, baax na, fàttewuñu ba léegi, mi ngi ñuy jàppale daal, fàttewuñu daal. Loolu la ñu mën a wax ci moom.
Loo xamante ne boo ko commencé ci say mbokk, boo ko defee si biti moom, waaw góor rek la ñuy wax.
Macha Allah.
Waaw, loo xamante ne moom bu fekkoon sax daanoo ko doo ko def si biir. Waaw, génn ci biti di ko def, ñu ne kii moom, waaw, suñ ko gisee neneen daal.
Ndeysaan.
Waaw, du ñu am sax luñ ci sànni grain, duñ ci sànni suñu grain de sel.
Ndeysaan.
Mais moom commencé na ko ci biir parce que xam nañu ko.
Ndeysaan.
Commencé na ko ci biir. Waaw, bu ko defee ci biti it, waaw rek la ñuy wax, duñ ne gulet quoi.
Ndeysaan.
Xam nga, waaw, loolu moom amuñu dara luñ ci wax lu du rafetlu ko, de ñaanal kooku muy dimbali.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali ko, defal ko jàmm ba mu faju ci jàmm.
Amiin.
Delluwaat ci ay mbokkam ci jàmm, delluwaat ci ay activité am, ndax xale la. Waaw, mi ngi toll ci ndaw, 25 ans la am. Waaw, am na lu bëri lu ko dese. Waaw, yàlla na ko Yàlla jàppale ba mu génn ci, waaw.
Amiin.
Wally, sama relation ak moom, mbokk moo ñu boole. Yaay mag sama papa, mag sama yaay bokk ndey ak baay. Papaam yar ma. Non, sama doomu nijaay la.
Sama doomu nijaay la. Après papaam yar ma, muy sama xarit di sama rak. Bu may woo, sama cousin lay wax. Bu ñuy tukki mu ñuy ànd, fi muy fanaan la ñuy fanaan, li muy lekk la ñuy lekk. Am na su ma waxee si geste Wally benn bés, li ma lay wax nii am na léegi presque 7 ans, ma dajeeg moom circulation bi, tàllal ko loxo, mu ne ma taximan bi, mu ne ma na ma taxi bi topp. Nekk boobu aéroport Yoff bi da doon dem Paris. Mu ñëw ba ci gab bi, société générale bi nekk Yoff, mu tourné droite, ma droite, mu ne ma damay dem nii aéroport te damay absenté pour 15 jours, kaay ma jox la dara. Barke Cheikhul Khadim, te dama tase sama par hasard de ci pont bi. Moom day yërëm nit, dafay dimbali nit, te ku yaru la, ku yiw la. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, te lafal ko cat, Yàlla na baatam wér, te ndaw si mu teral, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na tane, Yàlla na wér ba Yàlla may ko borom kër. Ndaw si feebar, waaye jël ko charge, def ci moom li mu def ci moom. Yàlla na ko sunu borom dimbali ba mu faju ba wér, ba am borom kër, am njaboot, te Yàlla mën na lépp lool. Yàlla ko Yàlla borom sunu.
ومنزل الشفاء والدواء، حمدا لمنزل الدنا وداء ومنزل الشفاء.
Ñu ñaar suñu ñaanaatu na Yàlla mi ngi ñu bésiñ doon xaar yegsi na. Ubbi say bët, loo doon imagine ndox mee ñuy wax suuf si séddee niir yi naaw mag yow di waxi neen. Yegsi na, ubbi say bët, loo doon imagine ndox mee ñuy wax suuf si séddee niir yi naaw mag yow di waxi neen. Yow laa doon seet, yow rek la woon.